Dernier bi coow li tàmbali la ñuy dem télé sax naan Thiat Seck nangam, ñun ñii lay woo téléphone ci télé bi ñu invité la. Yow dégg naa Thiat nga doon awu nga doog cee wax pour lan? Te buñ dajee nga reetaan ma reetaan, nga yëkkati xaas jox ma, grand yaay sama maître, te boo toogee télé doo ko wone. Kon nag man yeewu nag jot na ma yeewu. Soo bis affaire bandi la. Te xol yi daa war rafet nii, affaire wëyu la de.
Affaire bandi la.
Non, bu ñu waxantee dëgg, man damay toog, man tudd naa Kéba Seck, daa ma sa toog tudd Thiat, dañuy waxtaan.
D'accord, léegi ci loolu laa bëgg a xam.
Gis nga Kéba foofu mu sa toog daan ne ku baax la, suma mag la, ndax ku bëgg ma Waali di nga bëgg Kéba, ndax Kéba yi baayam di suñu papa. Kéba damay toog ne Kéba dama ko doon awu, dama doon awu salaam, mu naan ma woyal nii woyal nii, fu ma toog wax ko. Mu doon grand, man fu ma toog tudd naa Kéba, ndax Kéba mosuma tudd. Nañ leen waxtaanee dëgg. Kon nag yooyu da nga koy bàyyi.
Dangay naqarlu loolu le fait que.
Non, léegi man dootuma tudd kenn. Toog ci télé yow la spécial, laaj ma sama bopp li ma Waali wax defal ma wax ci saret arrêt. Mais du tudd nit ñi ay diw ak diw, te ñooñu ngay tudd duñ la tudd. Mais émission bi Mbay def dem barki démb, Mbay mi nekkoon DTV, ku mu fa fekk Kéba kan ak ki ma doon liggéeyal, ndax tudd nañ ma bi leen Mbay laajee si sama jëmm ji, dañoo off loolu dagg ko. Waaw, mais c'est vrai, Kéba man dafa ma war a tudd, man dama bëgg Kéba, barke Alaaji Fàllu.
Mais est-ce que dangay déranger moo tax gars yi duñ la tudd?
Non, dama mën a way, ku ma dem sa soirée déranger la ne der, ñëpp xam ne kii daa mën a way, damay mën a way, dafa nekk ci man. Mor Dior Seck daa mën a way, Papa Thione Seck mën a way, man dama mën a way. Loolu moom waxatuñ ko, nit du tagg boppam, mais nañ may tudd arrêté naa tudd kenn nag, ndax nag bi may mujj soirée Kéba yàggul, te nii mu mel ñu naan Kéba ñu ngi koy dégg, Yàlla nañ ko gën a dégg si barke Sëñ Touba. Waaye ñu ngi may dégg bu baax, maa ngi def bruit.
Dëgg la.
Waaye daal laal oto rek bruit am, ñu bëri seen i mbir wàññeeku, pare guñu, pare gu ma de. Ñu bëri seen i bagages yi nga am problème, pare gu ma.
Padros Bay, kii du Caat Seck,
Déedéet, kii du Thiat Seck.
Man kese yërmande laa,
Déedéet, kii du Thiat Seck.
kii du Caat Seck. Yéen kañ ngeen ñu andil nii? Kii du Caat.
man kese yërmande laa,
Thiat xàmmeetuñ la de.
Caat Caat.
man kese yërmande laa.
Waaw.
Waaw waaw.
Li ma leen dox lu garaaw laa leen di wax. Am nañu man ñaata nit ñoo may woo démb ak tey, waa Seras yi léegi boobu ba léegi ku ne di ma woo Thiat lu lool loo dugg ñu dugg ci nag. Thiat nag am na ñuy jooy sax, waaye gars yi dañ lay Ndongo la way na lu ne, kooku kenn du moom. Ndongo lay waaja. Man boo ma gisee bëgg ma, boo ma bëggee jëfe ko na doon dëgg, waaye nga bëgg ko di ko nëbb di ko làq, ñu laan la ñu lay bëgg a gas di suul. Man kenn du ma gas suul ma.
Léegi est-ce que léegi pour ñu tëj problème bi, mais problème boobu bi mu amee affaire wu Five bi, lan moo tax yow Matar Diop nekk sa frère te woo ko téléphone wax ko problème?
Yàlla na yeex su ma dee Tuubaa laa jëm. Waaw. Non, Matar dañ doon waxtaan guddeeg bëccëg. Matar ba ma ko fi vocalé, damaa bëgg ñëw nga jàppale ma, mu jël ko tegal ko ki ma ñëwoon jóge France ñëw di ma produire. Man boobu laa arrêté samay audio, te boobu xaw ma ka jóge Europe ñëw fi doon ma produire. Ñuy waxtaan, moom moo soxla woon Thiat, moom nga tudd. Woo ngañ woo ku ne bañ nar a ñëw signé suñu contrat, Yàlla dogalu ko. Ñu dem ba benn saa ma ne bàyyi ma dem ci sa waay Matar. Man ma toog ba vocal Matar ñuy waxtaan. Xam nga sa waay bi mu ñibbisee, moom jëriñ ngoone bi mu ñibbisee ñu liggéey. Matar ne ko booy bi xaama tegal lay audio yi lépp rafet. Waaw, ku bu nekk ci yoon di nga wax nit jàppale ma, mu ne ma yow ko yaa des na ci yow. Samay vocal nag tegalu ko maam, ay vocal am tegalu ko maam Cheikh. Man samay vocal la doon tegal jëriñ ngoone. Barke Alaaji Fàllu.
Mais est-ce que ni nga ko xalaatee noonu, est-ce que ni nga ko xalaatee noonu la demee?
Waaye raw lépp rafet. Ma naan ko jàppale ma, tegal ma pour nga ma ñëw nga jàppale ma, yóbbu ma rek.
Waaw.
Ndax Matar ne man yow laa yàgg bëgg a liggéeyal. Ñu ci waxtaan loolu dara néew ci.
Non, mais est-ce que ni nga ko xalaatee yow noonu la demee?
Mais loolu jërte kii man si man lan njëkkoon na ñëw pour ma jàppale ma.
Parce que pare, parce que waa léegi dama la bëgg a wax, xam nga man dem na ba benn instant sax man naroon naa, jàppoon naa ni yow da nga ñëw rejoindre Subatel, parce que yow man benn jamono jàppoon naa loolu, xam naa yéene bi Matar am ci yow.
Man si laa xam ne ñii ñu ngi may bàyyi xel quoi. Kan? Dëgg la.
D'une part man toog naa ma déglu, xam nga nit da ngay wax li nga seddee rek.
Non.
Toog naa ma dégg, ma gis, ma xam yéene bi mu am ci yow. Man ma jàpp ni du mat 2 semaines yow di nga dugg Subatel Music.
Matar ku baax la, ku baax la. Matar Subatel man xaw ma si moom lu bon.
Mais est-ce que doo dem waxtaan ak moom tamit?
Non, xaaral, arrête. Non, pour Matar Subatel nii. Non Fall, man warutuma nekk ci benn label.
Très bien, allez-y.
Nga baal, man warutuma nekk ci benn label, ndax li may liggéey dama ko liggéey ba pare. Dañ may téye rek, ndax su ma demee ci label ñu teg ma suuf kee dem ci kaw pour lan? Ñi nekk ci label ma ko Subatel.
Prince Art,
Waaye ñooñu nag, ñooñu noonu kun woo nga wuy ji, mais man mënatuma nekk fenn, doy na. Non, dama liggéey. Bi may dem France damaa nekk ci label. Bi may dem France damaa nekk ci benn label. Bi may dem France nekkul moo ci benn label. Pape Diouf mi ma nekkal ne Marsam.
Jëri Ngoone,
Non, waaye kooku bi muy jógee France man rek la bëgg ba tey, man rek lay déglu. Son chaque jour ma laaj ñaan ko, chaque jour ma bëgg ko woo, mais ñu ne ma bu ko woo pour laaj ko album bi ma def ak moom.
mais seen contrat jeex.
Def naa ak moom album, mu ngi ci moom, liggéeyatuñu, mais man na ma ko may wala mu jaay ko Pape Diouf.
Léegi album boobu kañ lay génn?
Wax ko, ñaan ko ko mi ngi nii.
Jëri ngoone da nga may may album bi wala nga jaay ko Pape Dioum, ndax suma grand nga, suma frère nga.
Parce que album bi dafa am loo ci def.
Liggéeyatuñu, nit ku baax nga, jiga diw ma la, jiga diwoo ma. Mais album bi ma def ak yow studio Bakkan mu doon 10 titres, may ma ko. Ba pare def naa ak album Pape Dioum encore te dara génnagul.
Dara génn.
Ndeysaan dina génn nag, Yàlla baax na.
Allez-y, waaw.
Instant bi kon mën nañ jàpp ni caat bu bees lañu nar a gis.
Bu bees tàq, dootuma jooy sax, dama koy denc. Dinaa tur xéewal mais damay téye sax rongeñ yi. Bi ma naan Waly damaa bëgg nga ñëw sax dama doon jooy, mais dama téye rongeñ yi.
Wally daf lay ñëw fekk sur scène, yemul kese ci oto bi mu la may. May la xaalis bu bëri. Su fekkee Ndiaga mën nga nu dimbali image boobu, boo ñu ko mënee may sax ci internet, mi ngi partout. May la xaalis bu bëri ba noppi jox la oto.
Waa lim def dafa rëy. Ku ma ko mos a defal ci waykat yi, yëkkati teraanga oto jox la ku la ko mos a defal, ñëw fekk la sa soirée. Waaye nit la ko man rek, dafa war a ñëw, force la. Su ma rakk la, dafa baax. Ba pare dafa nit ñi dañ ko bëgg, dafa xew. Dafa xew, nit ñi bëgg ko. Maa ngi nii toog fu ma ne ñi ñu fekk, lu tax Waly bëgg ma? Kon damaa xew. Ah, lu tax Waly di ñëw si caat? Je dérange, damay déranger gu ma, man damay déranger. Damay déranger de. Li ma wax nii du ma ko nëbbu. Fii kenn ko da ngay toog wax lu la neex sànni ko. Barki dem nit toogul fii seen plateau bi na Waly nii nangam, lu mu bokk ak moom. Waaye mais yéen du ngeen ma bàyyi. Man nag damay ñëw déranger. Fii boo nekkul ci coow li duñ la dégg.
Kon da nga fas yéene ñëw ci coow li.
Ba pare benn xale du soxna si. Yàlla na jàmm yàgg.
Dégg ma.
Instant bi booy géejo
Man su ma génnee comme ni ñuy def di génnee ñu leen di waxal lu bon.
waaw.
Su ma bu ma tey Géejawaay laa juddoo, Pikine laa dëkk, di dugg cinéma Karim. Li ñuy génne di ñi leen di waxal lu bon, di génne ay waykat, ay jàmbaar, ay góor Yàlla, ñu naan saaga leen diw ak wax leen lu ñaaw.
Mais dafa mel ni dafa mel ni dafa am loo denc.
Du ma ko def. Mais bu ñu deful tous doucement nii mën nañ ko tàmbali tey sax. Nga dégg tur, tudd tur.
Ah déet, caat kenn mësula dégg ci dara.
Non, kenn mënu ma dégg dara, dafa jot. Bu la déggul ci dara duñ la dégg. Foog ñu dégg la ci dara. Man Fall su ma génnee damay mën naay dox. Oto bi ma Waly jox moom laa gaare si biti. Bi ma Waly jox moom laa gaare fi, taxi laa fi doon gaare. Bi ma njëkkee jënd oto ñëw gaare fi, oto ba dem ma mat beneen. Waly jox ma oto moom laa fi gaare. Fu ma jaar wàcce samay verre bii la ma Waly jox. Dama koy sut, dama koy sagal, siggil ko.
Mais dafa mel ni dafa am loo denc sa biir xol.
Mais li gars yi di def nii,
Waaw.
Si si.
tàmbali naa ko dina te dañuy tudd ay tur.
Léegi
Li nga am na solo Padros.
Barke Seydina Muhammad, li gars yi def nii maa ko man.
léegi dafa mel ni
Ñi may àndal ko lii wax nag, ñi may àndal ñëpp duñu ay seer. Te booy dañ maa bëgg.
Mais ñëpp rek dañ nga am respect, da nga yaru.
Dama yaru, mais yaru bi nag léegi dama koy continuer, mais def li nit ñi def bokku ci coow li coow damaa sonn.
voilà. Maanaam saay saay ci suuf.
Di waaye Fall, man bi ma bougé di baal boobu da nga xam kañ la, boobu biras doore la.
Kon lu yëngu mën nañ ni sa Thiat Seck Thiat bu dugg ci loolu.
Bi ma bougé di baal boobu, bi ma bougé di baal boobu démb la.
Waa léegi déglu ma. Léegi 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 temps bi, waaw.
Tey dañuy fàttaliku bi may woy Balla Gaye, kenn woyul Balla Gaye. Ku ñeme na nga taxaw, ku ragal na nga daw, boobu dara amul.
Très bien.
Mais woy Balla Gaye boobu yàgg na.
Waaye moom fàttewul ba tey lu xew kër mu ngi lay woo.
Ma ne dama lay expliquer. Balla Gaye daf maa bëgg man. Buri Bàcciri daf maa bëgg. Mouhamed sama doom la, Ballaay baayam. Mais dama tey si ñu bari, bougé sax dama tey ci moom. Damay tudd tur.
Lu mu la def?
Attention. Bàyyi damay tey ci lu bari. Géejawaay laa dëkk, du moom Géejawaay la dëkk, ma dëkk Géejawaay. Man Géejawaay ba marché Njaareem ñëpp ma bëgg. Sigil naa ñëpp sans xaalis. May tey ci bougé. Damay tey ci ñooñu. Maa leen ko wax fii, barki Sëñ Tuubaa noonu lay demee. May tey ba toog wax ba toog jot.
Ba lim bokk suba teel moo tax nga waxee noonu.
Non, damay tey. Man maa ko wax. Pare naa, dama doon toog def yëf kii.
Mais Thiat, ni ñu la déggee léegi temps bi mi ngi jeex.
Man damaa mën a maye xaalis. Soxna si, barki Serigne Bamba damaa mën a joxe. Nit du tagg boppam. Damay woy ba pare du may dërëm sama kër.
Loolu seere nañ.
Xam naa loolu ci yow. Léegi léegi dama bëgg comme temps bi mi ngi jeex, ni nga waxee ni dafa mel dafa am loo denc sa biir xol pour ñu
Yàlla na jàmm yàgg.
Si si.
terminer loolu.
Non, Bubsu bi ñuy toog di naan Caat Sekk, Bubsu ban année la doon toog naan Caat ak Fatou Waré? Loolu yàgg na.
Yàgg na waaw.
Ñu gàggaa ñu téye Caat rek, dañ koo bàyyi mu dem. Bubsu ba muy wax ci Caat boobu yàgg na. Man bu ma génn bu ma nday waay, mais Yàlla baax na ko waa.
Dafa jot ñu bàyyi la nga dox sa dox.
Dañ may bàyyi.
Waaw.
Dinaa génn sëriñ su baax si woo ma. Luñ ma takkal ma teg ko sànni. Man dama lay wax lu garaaw. Man dañ may jox téere sax ma takk ko, dama koy teg. Fàtte ko mu réer. Du ma xam sax fu ma koy teg. Damay dem fenn sax fàtte samay dàll.
Ndeysaan.
Maa ma dem fenn sumi sama yére.
Ndeysaan.
Man damay maye ay jasneer. Man ñu bëri dañ naan bu démb doon tey ma tolloog Caat.
Ndeysaan.
Koli woon sama manager ma ko tabaski doon jot ma koy solal jasneer. Tey moom moo may solal.
Dana baax. Da ngay neex. Dana neex de.
Xam naa ne sax émission bi dootu mën a yegg parce que ni ñu lay gisee nii. Donc boo demee ba tuur xéwal rek. Waaw, Rose, ay waay, Rose a ngi jooy. Rose, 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 bul fi jooy, waaye nga def waay. Voilà, donc.
C'est dommage que showbiz bi di demee nii. Mais comme ni mu ko waxee rek, dafa rampé te dafa jot ñu jox ko chance am. Parce que mën na li muy def en plus. Padros tey ñi ñu fiy dégg ñu bëri dàquñu ko way. Et loxoom set na, mosuñu ko dégg ci daray ñàkk fayda, mosuñu ko dégg ci daray boucan. Dafa jot ñu bàyyi Thiat mu doxal doxam vraiment.
Surtout, surtout.
Cri de cœur la et c'est vraiment dommage. Showbiz bi nii la demee, nii la demee.
Nit ku denc dara ci biir xolam la. Xam nga nit moom boo dencee li dara ci sa biir xol, ku la ko téeloo sax doo ko bëgg a téye.
Dëgg la.
Doo ko mën a sax téye. C'est vrai que moom wax na ko, nee na bàyyi naa jooy, dootuma jooy fenn, waaye xol bu tooy rek la. Donc ñi ngi lay remercier. Mënuñu yeggale émission bi.
Kontaan naa. Sama xol sedd na quoi. Waaw.
Looy jox fans yi comme message?
Waaye mais kontaan naa. Kontaan naa. Kontaan naa. Di bàyyi woon naa ko sax. Di jooy di. Tey kontaan naa. Ba damay mujj dañ may woo.
Sant Yàlla.
Man defal anniversaire di woy nit ñi.
Yàlla.
Man damay defal nit ñi sax ay anniversaire. Man dama soxla dërëm, dama laaj dërëm. Man ñi dañ may woo, man mënu ma wax sama bopp.
Xam naa la, Thiat.
Damay defal nit ay vidéo.
Merci.
Léegi ma la wax sax envoyé ma dërëm.
Léegi jërëjëf.
Xeeb ma xale, xeeb ma mag. Man damay pare woy ba pare jël xaalis bi séddale ko ñëpp.
Merci grand.
May xale jënd bal. Man du ma daw, du ma woy pare daw.
Yéen bi xam naa.
Naa billaay naa téye ar. Fii laa leen ko waxee. Du ma dara.
Jërëjëf. Merci. Donc ñu ngi koy gërëm bu baax.